لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم. لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. شاءت في خدمتي الماحي مؤاينة تغني عن شك في ربي وأن ظلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا المنعم من غير ما الجل والألم. فاذت قلامي وفاذ القلب محبدني في اللاء والذكر والمقتر في قدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فردا جل عن قدمي. شاك المكارئ والأكدار جملتها لغير نحو يبات جل ذو قدمي. أرى قذائدة إيد منمقة في فلكنا الواسع المذعون بن نعمي. بذرت خير الورى تبشير ذي مقة صلى عليه مجيبا قد لنني. جاءت في خدمتي المختار غيب من لي يكشف الدار ما شر ويا أن أمي. ربغت في خدمتي المختار غيب من لي يكشف الدار ما شر ويا أنه حمي. ربغت في خدمتي ربءا يري عجبا من فيد آد يريني كل مبهم. واجهت من قال فيه صادق فتن ولا نبي على غيب بمتتأمي. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربه هذا إن اللوح والقلم.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jaajëfal nag Cheikhul Khadim yaakaari jàmm, ndax fii ci Touba Ngaye wooteel fi Cheikh Makhtar muy lu gàtt te tuut, bu ñu ko bëggee yaakaar naa ni mun ta nekk. Nun yërëmante, laabirante nun murit, ndax ginnaaw bu nu sëñ Touba booleeg Cheikh Makhtar Mbacke mii nga xam, wax naa ko démb ci rajo bi ni leen bu nu xeebee jëf ji nu Sëriñ Touba jëfal te jëral nu ko ci jëmmam ji, du nu am dara boo ëllëgee. Ndax booy wër sëñ Touba ba yegsi ci sëñ Makhtar da ngay daal di taxaw, ndax way juróom Sëriñ Moustapha Bassirou, Sëriñ Moustapha Bassirou Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Bachir Xaadim Rasul yaakaari jaam. Waaye boo jëlee ci meenam soxna Aminata Mbàkke, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke taaw Xaadim Rasul bi ko jëkk a doon dëkk koo toogal ci xilaafaam Xaadim Rasul yaakaari jaam. Kon Mbàkke munoo woote muy gàtt, doo woote muy lu tuut, te bi nga wootee ñi nga bokkal Mbàkke wuy si na, ndax sa jëwriñ a ngi nii toog muy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, sëtu ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ndax dama koy wax ni ko nun murit yépp ël ku sédduwaat ci ginnaaw sa maam la séddu, mu wëlbati ku ne la dann won nu nuy toppee sëriñ bind nu ñun waa Ngaay ci sa jëmm ji ngir mu man cee jariñ. Sëriñ Moulay Fall a ngi nii toog, bàyyi ko Touba Koul, bokk ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Ndax damay wax ni ca soxna Coro Diop rek la, soxna Coro Diop, Cheikh Coro, Balla Coro, Kumba Tayba, lii moo la indil Sëriñ Moulay Fall mii toog tey. Ma di ko wax ni bu fekkoon soxna Kumba Tayba da doon góor tey Sëriñ Moulay Mbàkke lay sant. Jërëjëf Fall yàlla. Waaye nag Sëriñ Fallu Sylla nga ne Moom Cheikh Mouhamadul Makhtar Sylla mi nga xam bi ngay tumurankee nu soxlan Serigne Touba way juróom lan nu indi lan Cheikh Mouhamad Fadal. Mu wëlbati ko toogaayam jataayam bàyyi fi rakkam muy Serigne Modou Sylla. Mu taxaw taxawaay boo xamante ni tout tànk yii toog ci sunu kanam ci yar beeg teggin yi ak gëstu gi ak nangoo jàng xasida yi ci moom la bàyyi ko. Dama koy wax ni ko weeru koor wépp dongab daara ñeewulu fonctionnaire samedi ca la muy terale ak njabootam. Ay gàtt la doon lewatal di yëpp dongay daara yi moom sëñ Modou Sylla. Sëñ Fallu noo ngi dagaan ak ñaan mu jëm ci moom. Ndax gone yii ay intellectuel lañ de haute classe di gàddu ay këll ci weeru koor di majjal ngir bégal dongay daara yi lépp njukkale ko sëñ Modou Sylla sa sarakki bopp. Waaye nag fournisseur baa ngi nii tamit, taalibe Cheikh Sidi Hadj Malick bi nga xamante ni foo wootee ci l'islam boo dikkee fekk ko ci biir. L'islam jëmu ko, diine jëmu ko, wërsëgam jëyu muy As Diagne mi toog nekk meeru Ngaay, voté budget pour daara, wàcc ca meer ba yokk ko ci alali boppam di jëfal daara. Woote bii kenn mënu ko ci. Sëriñ Cheikhouna Diop, ndax ku ni sëñ Touba ni alxuraan, te mbooleem daaray alxuraan yi daje ci dëkk bi man koo nag jox la seen kàddu. Kon Sëriñ Maxtaar, kàddu yii nag nu tàmbalee yépp day jóoruwaat ci Baye Badiane mi nga xamante ni boo séddale woon ci wàllu aada dafiy toogal quartier bi, yilif ñëpp di chef de quartier bi. Sëriñ Modou Fall tamit mu jaxate kool mi ngi ci biir jataay bi. Waaye kàddu yi ñu doon tàmbalee yépp sunu waajur bi rek lañ koy ubbil muy sëñ Modou Mamoun Diagne, ki mag ñëpp yilif ñëpp wëlbati commencé noonu ànd ak ñun ci liggéey sëñ Tuubaa bi te xam ne amul mag ak ndaw.
Noonu bi ñu ko gisee, Yàlla rek la ñuy wut, te wut Yàlla mooy wut yonente bi, wut yonente bi mooy wut sëñ Touba. Nu wut sëñ Touba na gis moo tax ñu ko dandi jàpp ko te nu ko bàyyi mukk. Ni koy ñaanal nag te fas yéene ànd ak moom, nun ñoo ko waa dëkk bépp ak tund yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp topp ci ginnaaw ànd di jaamu Yàlla di liggéey Cheikh Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Lii ñu bëgg defar muy jàkk, Yàlla moo ko santaane. Ki Yàlla yónni woon nag ci xeet bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ko defaral suñu borom jàkk lu day ni tàggum fi tax Yàlla warlul na la àjjana. Genn wàllu biir kër nag moo ko tàggum fi tax. Kon bokk yépp li ci waay jëf jàppal ni sa bopp nga koy defal. Mbaarum fulku mi dañu ko daan jàng bu léeg-léeg bu xiinee ñu daal di am daw am fu ñu topp di ko def ba mujj saalam bi noppi ñu di ko fa def. Léegi nag ñu gis ni ki fi nekk sëñ Tuubaa muy sëñ Mamadou Mountakha moom lañ war na jiital ci nuyoo bi, Yàlla fi Yàlla yàggal te àggale naalam bi yëpp. Fa mu koy jàng ci ñaareem di mel boo ko dee seet ci say day mel ni moo gën a sell fa mu dëkk, moo gën a rafet fa mu dëkk, moo gën a taar fa mu dëkk. Loolu nag moo tax sëñ Maxtaar fii la daan jóge di dem Njaaréem di wét ci sëñ Moustapha Bachir. Bàyyi sëñ Moustapha Bachir jox leen digal ni leen fu ngeen nekk di leen ko fa jàng, mu woote ko fi ñu ànd ak moom di ko ci jàngale. Téere boobu nag moom lañ bëgg wutal kër fii foo xam ne fa lañ koy jàngee di ko fi teral ngir na ko sëñ Touba di ko daan terale nu rey to teralem googee de mënuñu ko. Fulkul masuun nag mag ñi dañ daan wax ni ci turu wolof mooy bato bu ñu cooke, maanaam bato bu ñu duy ba mu fees ñu rokkas ko ba dara xajatu ci, mooy fulkul masuun. Sëriñ bi wax na ni ba mu koy defar da ci doon déeyaaleeg boroomam, waaye mujj na Yàlla di ko ci teral teraanga yoo xam ne si am na fu muy tàmbale waaye duutam fu mu yem. Loolu sax dañ koy bàyyi sëñ Gana moo ciy dugg. Waaye nu sant ñëpp, sëñ Massar mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp, mi ngi ñaan ku ci def sa benn dërëm Yàlla na doon loo xam ne moo lay teral fii ci àddina, may la wér gi yaram, jubale la sa mbir, jubal sa mbirum njaboot, boo fi bàyyi ko mu tàbbala àjjana. Loolu lay ñaan te Yàlla ko Yàlla nangu.
Sëriñ bi sant na waa Ngaye ñëpp. Suñ Modou Mamoun Diagne bi la mu waxoon doy na sëkk, dana waxal nii rek, waaye bu ñaanoon lépp mat. Sant ñoom jibi, sant sëñ Mahamadan jiite, sant sëñ Madiagne, Alaaji Sàmm ci commission bokk, ala sëñ Dame Jonko, mboolem mox sëñ Moxtaar Ndiaye ak mboolem ñu ngeen àndal, sëñ ñu ngi leen di sant ak mboolem ku ci jëf, sëñ bi ngi leen sant. Sant monsieur le mi ngi.
Ñëw sant nañ ko baax ki mu àndal ko sowaat as suñu as Jaañ nag ma xamal mbooloo mi su mun maam lañ waxee fi ñu teg xam nañ ko, ndax dane woon bis yi ñu daa def defuñu ko ren, dina addi, dina wut addiya indil ko si Matar, indil ñu ko, def nga ko. Waaye nag bàyyi na leen Sëñ Tuubaa te féete ak moom. Waaw, bàyyi na nag Sëñ Tuubaa te féete ak moom. Waaw, loolu ma xamal la ko. Te lu ñu am nag ci Sëñ Tuubaa ëllëg da la ëllëg naan sédd la Sëñ Tuubaa bu la sédd bi ñu sédd ñu bokk ko yow te gën a sédd sax. Waaw. Li ma jublu mooy da nga am kilifa, am foo am wérdu woo jël, am foo am kilifa, am nga kilifa, am nga foo nekk. Fa nga yaakaar nag cër ba nga leen jox moom nga ñu jox, jox ko si Matar, jox ñu. Kon loolu sant xam nañ ko bu baax a baax te yàgg nga koo def. Kon loolu lu sedd suñu xol la, nga xam ko baax. Monsieur le maire tamit ku am kilifa la, ku nangul si Matar kilifteefam la. Bu ñuy nuyu war ma lañu jox, suñ jox doon war ma tamit te saa ñu xam nañu xam ba ñu sëñ bi sa jox nañu war ma. Kon Alaaji Dut Sàmb, mboolem ñi fi teew, gis naa fi mboolem imaam yi, suñ Balla ji rek, sëñ Abdoulaye, ñëpp sant nañ la. Imaam Cheikh Diagne, sëñ Mbacke Gueye, ñëpp gis naa leen. Ñu am relation bu rafet, yàlla yàgg. Sëñ Walaay Fall jógee kuur gi, suñu mbokk ci côté yëpp, ci ko sant Mbacke Bousso rek mbokkam la. Sëñ Fallou Sill, sama doom yi nijaay, ci mbokk Mbacke ak mboolem ko nit ku baax mbokkam la. Sëñ Modou Fall Jaxate di jëwriñu sëñ Basiiru ak sëñ Matar Mbacke bi. Waaw, kon sëñ Ahmadou Mbacke Xuma, ñu ngi lay nuyu. Taalibe yi ak bokk yi, mboolem ku fi jëf, Sëñ Tuubaa nga ko jëfal. Damaa bëgg ñu xam ne liggéey boobu du laal suuf. Lii ab tàmbali dong la, du dara. Ba ci kanam ma nga fee mooy jumaam jéem bëgg ak kër Sëñ Tuubaa gi mu tam xàttee ci këram ngee. Kon lii ab tàmbali dong la. Moom nag ku ci ne moom jëmmam ji lebal na loo ko mën a fay. Ñun waa Ngaye, jëmmam ji képp ku ci ñun lebal na lu mu mën a fay. Kon na ñëpp amaat ak soññ ko si mbir moom ngay wax ak jigéen ñi, ñëpp sant na leen. Jigéen ñi sant na leen, gërëm na leen. Jigéen ñi koñ bi, jigéen ñi waa daayira maam jaare ak daayira mboolem ba ci daayira Mutamassikin sax indi nañ fi seen addiya. Waaw, Mutamassikin ñoom El Hadj Diouf Samb bi, maam Fam Samb, bu sa maam Samb moo ko indi boppam, maam, waaw, maam Fam Samb. Kon loolu kon sëñ Matar, Tijaan yi, murid yëpp ko jàpp, jàpp gi jëf ba jëm ñu koy jàppaale. Kon loolu yàlla yàgg. Kon nañ xam ne loolu lépp tawfeex Sëñ Tuubaa la. Ñi wër ngaay ba ci ngay ngay lépp maa ngi ko fi dégg, ba ci waa Tufi ñëw nañ ci sëñ Matar, waa ngay ngay Tufi ñëpp ñëw nañ ci sëñ Matar. Kon sëñ Jibi, yoon yi noonu rek la, laggal te wuy. Yàlla gis na ne laggale rek te wuy. Sëñ Matar ku koy jëfal, xamale Sëñ Tuubaa ngay jëfal. Kenn mënu ko fee romb di jëm ku jëm Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa booy naan danaa delloo ca Matar lay wax. Kon Mahamadan jiite li nga xam ne kër gi bu fi dara nekkul moo fi nekk, bu fi dara nekkul moo fi nekk. Waaw, ma xamal leen ko, Sëñ Matar sant na ko, gërëm na ko. Fi mu féete Sëñ Matar nag, yàlla na ko fa yàlla féete Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. Waaw, sant moo mën ci tool yi, moo mën ci ndog yi, te kuy jëfe ndigal la. La nga am mën naa ne la nga am Sëñ Matar, la nga am boo xam ne doo ko bàyyi mukk mu wóor ma. Kon yàlla yàgg sax. Waaw, kon sant nañ bu baax a baax, sant mbooloo mépp. Sëñ Matar moom amul xaar ma yàlla ak nit. Na ko si Musaa waxoon ci maam rek, ñun ñi ay topp ci ginnaaw sax amuñu ko kenn, te duñ ko am mukk. Ngaay moom ñu ta àjjana rek fi nekk, bu si biir maam ñay waxee àjjana rek lañ jëm ñëpp rek.
أنبيت أن رسول الله بشرني والبدر عند رسول الله مامولا. أنبيت أن رسول الله بشرني والبدر عند رسول الله مامولا.
آياته عند دائي وثبتني بكف ذي نقمات قيل القيل. لازمت صبرا جميلا واقتديت بمن فاقوا وليس مجازي أن إذا نيلو. جاءدت دهرا طويلا في الإداء ومدوا مع الأنين وكن بعد مجدول. قد أدبروا بأنين ما أذن وبكن.